Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé koog La Libération yéenekaay mi dellusiwaat ci génn àdduna Astou Sokhna mi nga xamante ne di dañu ko seetaan ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ca Louga ba mu génn àdduna. Yéenekaay bi dellusiwaat ci dossier bi te ñuy xamal ni mën na la ab délégation spéciale ñoo jógee ko fii ci Dakaaru Njaay dem ca biir hôpital ba foofu ci diwaanu Louga ngir def enquête bi. Waaye fi mu toll nii li enquête bi commencé feeñal dugal na waa hôpital ba na rubba. Yéenekaay bi dañoo xamal ne li nëbb ci affaire yi moo ëpp fuufu jëna yoon li feeñagum. Sàggante goo xamante ne ni personnel de santé bii sàggan nañ ko, ñàkkum collaboration, coordination boo xamante ne ni seetlu nañ ko ca biir hôpital ba. Ba noppi personnel de santé bi nga xamante ni moo fa nekkoon jéemuñ sax lijjanti métit bi nga xamante ni Astou Sokhna mii moom la nekkee woon, xanaa di ko seetaan ba ni mu ñàkkee bakkanam. Yéenekaay bi dellusiwaat ci premier audit bi nga xamante ni def nañ ko DG bu hôpital bii, ne fi mu toll nii dossier ba réer na de. Man la dossier enquête bi nga xamante ni moo ñeel DG bu hôpital ba kenn tegatu ko bët, dafa réer mër. Waaye li wér te wër moo di premier élément wu enquête bi li mu fësal moo di ci sàggante ci la Astou Sokhna mii ñàkkee bakkanam. Ñu nar a toppee nag personnel de santé bi non assistance à personne en danger ak négligence boo xamante ni personnel de santé bi teguñ ko fenn. Direct News ubbi xët bu yaatu def taxaw seetlu ci crime yi nga xamante ni mu ngi ci suñu biir hôpital yi. Yéenekaay bi ne ku yaakaar ne la xew ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye foofu rek la am, yaa ngi nax sa bopp, ndax li ne mel fépp la am ci Sénégal. Yéenekaay bi di lim ay crime yoo xamante ni am na ci biir réew mi ñeel suñu personnel de santé bi, njëkkee ko ak kaaw Astou Sokhna, ne jamono ji may wax ak yow président de la République dugal na ci loxoom, sàkku ci fii 48 heures dossier bii ñëw ci taabalam, ñu jël ay sanctions teg ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo sàggane Astou Sokhna bii ba mu ñàkk bakkanam. En tout cas li wér te wër moo di ñu ngi fàttaliku ci 2017 xale bu jigéen bi nga xamante ni ñàkkoon na bakkanam ci hôpital yii di wuyoo ci turu Aïcha, amutoon lu dul 12 at, waaye nii la ñàkkee bakkanam ci hôpital bu Pikine, lépp ngir problème mu prise en charge. Yéenekaay bi di ñu nettaliwaat beneen cas boo xamante ni xale bu jigéen bi mu ngi wuyoo ci turu Fatima, 200 000 francs la ko hôpital bi doon laaj, nii lañ ko seetaanee ba mu ñàkk bakkanam moom tam. Naka noonu tamit ci at mii ñu génn rek 2021 ñoo ngi fàttaliku génnuk àdduna ñeenti xale yoo ñàkk seen bakkan ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, te ba tey jii ñuy wax ak yéen amul kenn kuñ ci teg loxo. Yéenekaay bi ne en tout cas scandale yi nga xamante ni ñoo ngi koy compter ci suñu système de santé bii foo ko natt rek weesu na ko, ndax ni ki daaw rek ñu ngi fàttaliku ci biir ministère de la santé ñuy jiiñett ci seen biir ne am na ay matériel médical yoo xamante ni mu ngi doon ñeel ñu xeex wàllu mbas mii di Covid 19, matériel ba ci boppam ñoom personnel bu ministère bii ñoom ñoo ko jaay. L'info yéenekaay ne négligence yi nekk ci suñu structure de santé yii bu ci état bu Sénégal gii jugul yeneen i décès di ngeen ko dégg. Yéenekaay bi ne négligence gi foo ko natt rek weesu na ko, ndax ñu ngi fàttaliku rek ni ki daaw ñeenti xale yi nga xamante ni génn nañ àdduna ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, am na benn xale boo xamante ni itam noonu la ñàkkee bakkanam ci clinique bu Madeleine. Ba léegi si ñuy wax ak yéen ña def négligence ba ñu ngi nekk en liberté provisoire. Naka noonu tam ci diwaanu Malika ñu ngi fàttaliku génnuk àdduna Abdourazak Kane mi doon jaabante ci ay hôpital ba mujjee ñàkk bakkanam, te bu yemoon foofu sax mu tane. Waaye tamit ñu ngi fàttaliku ci diwaanu Pikine Aïcha Diallo mi nga xamante ni moom tam ñàkkoon na bakkanam ndax défaut de prise en charge. Yéen kaay bi def taxaw seetlu ci scandale yi nga xamante ni mu ngi am ci suñu hôpital yi ne en tout cas témoignage bu Abbas Sow ca RTS ak Bijou Ngoné bu 2STV li muy dëggal rek moo di négligence dong moo am ci suñu personnel de santé bi. Source A ubbi ci xët bi yaatu na fi mu toll nii kay rapport ba génn na, mën la génn àdduna Astou Sokhna bii laa la wax. Enquête bi fi mu toll nii lépp leer na, ni ki démb ci ay xaaju guddi la ñu jox Abdoulaye Diouf Sarr rapport bii, te fi mu toll nii nag li nekk ca rapport ba buñ ko dëggalee moo di DG wu hôpital ba dañ koy dàq moom ba ca biti. Naka noonu tamit personnel de santé bi nga xamante ni moom la fa Astou Sokhna fekkoon, ñoom itamit bu ñu moytul ñu génnee leen ci hôpital ba. Yéenekaay bi ne ay waxtu rek la ñuy xaar Abdoulaye Diouf Sarr dina def point de presse ñeel génn àdduna Astou Sokhna bii. Bés bi la journée en tout cas daal syndicaliste yi nekk ci suñu santé bii ñoom fi mu toll nii ñoo ngay grève, mën na la grève bu 72 heures la ñu lancé ngir rek sàkku ci génn àdduna Astou Sokhna bii lépp mën a leer. Yéenekaay bi desuwaat ci kaddu président de la République Macky Sall mi dóor ci table bi ne génnuk àdduna Astou Sokhna bii na lépp leer. L'Observateur ubbi xët bu yaatu ci génnuk àdduna Pape Demba Wagne di sénégalais bi nga xamante ni amul lu dul 25 at ñu rey ko ci diwaanu Italie. Yéenekaay bi dellusiwaat ci crime bii te ñu xamal ne fi mu toll nii nag négligence ngay am ca police ba, ndax ñoom police italienne bii fi mu toll nii dugal nañu plainte, nee nañu yooyu yaay dañuy njëkkante ak ambassade bu Sénégal. En tout cas yéenekaay mu ngi ñu xamal ne fi mu toll nii établissement de santé ba lank na ne di joxe certificat médical bi nga xamante ni moo ñeel génnuk àdduna Pape Demba Wagne. Li nekk ci biir dossier Pape Demba bii lépp gi ci biir yéenekaay bi. Vox Populi ubbi xët bu yaatu dellusiwaat ci kàddu yu mujj yi nga xamante ni Pape Demba Wagne wax na ko. Yéenekaay bi di ñu xamal ne Pape Demba mooy sénégalais ba ñu rey ca diwaanu Italie, waaye policier italien bii bi mu ko xojee ci digg mbedd mi da doon yuuxu moom Pape Demba naan wuyaay yooyu ndaxte mënul woon a noyyi. Nii la ko policier bi xojee ba mu ñàkk bakkanam. Aïssata Tall Sall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne police bu italienne bii ñoom fi mu toll nii ñoo ngay jéggalu, xam nañu ne crime bii ñoom ñoo ko def te scandale nag mënul weesu lii, waaye fi mu toll nii ñoo ngay jéggalu. La Tribune yéenekaay ubbi xët bu yaatu ci dossier Adji Sarr bii. Yéenekaay bi di ñu xamal ni mën na la ci jeudi bii face à face mooy am ci diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, muy face à face bu njëkk boo xamante ni ñeel na dossier Adji Sarr bii. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii doyen des juges mu ngi xaar Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ci jeudi bii ca biir bureau ñu fas yéene jàkkaarloo leeral seen dossier bii. Le Quotidien yéenekaay moom dellusiwaat ci élection législative yi ñu jëm. Yéenekaay bi dañu xamal ne fi mu toll nii Benno Bokk Yaakaar bu Dakar toogatuñu gannaaw kàddu yi nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ko ñaawlu lool seen doxalin. Mën na la ci ñaari fan rek waa Benno Bokk Yaakaar Dakar jugee ko nañ ci 30 000 parrains yegg ci 75 000 parrains. Yéenekaay bi dellusiwaat ci seen liggéey bu metti bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy def, ne waaw këy nag ëpp baax na ci laax bu tàng. Les Échos Yéenekaay ubbi xët bu yaatu ci musiba mbaba kumba ga am ca clinique Suma Assistance. Yéenekaay bi ne benn aide infirmier daal moo violé benn patient boo xamante ni dafa ñëwoon di faju. Yéenekaay bi dañoo xamante ne aide infirmier bii mu ngi wuyoo ci turu monsieur Traoré, waaye soxna si ba mu ñëwee ci biir clinique ba bëggoon a def consultation, monsieur Traoré bii moo ko dalal. Au lieu que mu consulte ko, xanaa jël loxoom yi di fooyee xale bu jigéen bi. Yéenekaay bi dañoo xamante ne moom monsieur Traoré mujjee naan nangu ne moom moo violé xale bu jigéen bii. Fi mu toll nii nag teg nañ ko en mandat de dépôt. Ci sudu médecin yi taa yi de moom yéen a xew, scandale guddi, scandale bëccëg, ak lu ci mën ci xew na yoon doxal rek, lépp daal di leer. Kon nag baax na ñu yéen ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Ci fàttali nag, consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mu ngi koy def talaata, àllarba, alxamis ak dibeer. Gaaw gi nag te mooy dimanche, muy bésu sàkk pexe. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu ko, képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.